Rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baadu, ñu ngi sant sun borom subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi woy ne di leeral yoonu njub, yoonu xam-xam, yoonu xam Yàlla, yoonu fonk Yàlla, yoonu bëgg Yàlla, yoonu jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale kenn, yoonu seedal Yàlla ne moom moo mat ci côté yépp, moom moo mat ci xam-xamam, ci melokaanam, ci turam, ci jëfam, ci sañ-sañam, yoonu gëm ne képp ku dul Yàlla mbindeef la, yoonu gëm ne malaaka yi mbindeef lañu, yonent yi mbindeef lañu, doomu aadama yi mbindeef lañu, yoonu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si ni ñuy jaamu Yàlla, ni ñuy xamee Yàlla ci tawxiid ba mu doon woote, te mooy ñu jaamu Yàlla bañ ko bokkaale kenn. Xam ne bokkaale boobu moo séparé diggante jullit ak yéefar. Yéefar li tax ñu nekk yéefar lenn dong la, mooy bokkaale. Waaw, ñàkk nangu tawxiid moo tax yéefar yi nekk yéefar. Waaye bu ñu nangoon tawxiid kon ñu nekk ay jullit. Kon yéefar li leen def yéefar du ay bàkkaar. Bu dee ay rey nit, njaaloo, yooyu day am ci jullit. Islam nee na jullit bu daggee, bu sàcce nañ dagg loxoom, bu njaaloo na ngeen ko caw, waaye waxul ne yéefar la. Kon islam xamoon ne loolu sax du ñàkk ci jullit yi, moo tax mu teg ay daan ngir ku ko def ñu teg la ko. Waaye la tàkkale diggante jullit ak kéeféer mooy tawxiid. Mooy jullit yi moom dañoo gëm ne jaamu kenn rek moo ko jagoo, kenn rek lañ ko war a defal, mooy ku gëm ki bind asamaan ak suuf, te ku dul moom mbindeef la. Yéefar nag ñoom jàpp nañ ne jaam mën nañ ko defal nit, mën nañ ko defal yonent, mën nañ ko defal nit, mën nañ ko defal buxaaba, mën nañ ko defal sawara. Moo tax ñu nekk ay yéefar. Ba leen yonent yi woowee ci tawxiid na ñu lànk na ñoom mënuñoo bàyyi kéeféer gi ñu nekkoon ak bokkaale bi ñu newoon. Seen diina maam muy kéeféer, jaamu xërëm, jaamu nit yu baax yu faatu ñu leen di jaam, ñu ne loolu mënuñu ko bàyyi. Loolu moo leen teree tuub. Waaw, kon yoon boobu mooy yoonu saxaaba yi, nga xam ne yoonu xam-xam la, yoonu leer la, yoonu barke la, yoonu texe àdduna ak àllaaxira. Ñu ngi digal jullit yëpp topp ko. Bépp yoon bu wuuteeg yoon boobu nag, yoon ci safaan lay dox, te bokk na ci yoon yi dox ci safaan yoon bu ñu tuddee alxaqiqa. Yoonu xaqiqa dafa fees dell ak safaan, dafa fees dell ak ñombe. Yoon boo xam ne day firi Alxuraan, di firi sunna. Li Alxuraan di wax ne kéeféer la, ñoom ñu ne loolooy gëm Yàlla. Li Alxuraan di wax ne lu bon la, ñoom ñu ne lu baax la. Li Alxuraan fonk lool, yenn saa ñu ñàkkal ko fayda. Jaamu Yàlla yu rëy ñu koy ñàkkal fayda. Ñu ne ku topp sharia, topp yoonu saxaaba yi, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu doon jaamoo Yàlla, ni mu doon jullee, ni mu doon wooree, ni mu gëmee Yàlla, yow ku bon nga, xamoo dara. Ñu ne ñoom ku yem ci sharia dong ku bon nga, ku topp yoonu yonent bi ak saxaaba yi ku bon nga, ku bon nga, na leer. Ñu ne ku bon nga, xamoo dara. Kañ ñooy baax? Faaw nga ñëw ci ñun, ñu jox la lu ñu tuddee alxaqiqa, def ci yow maarifa, nga doog a baax. Tànk defoo amagoo loolu, doo baax, ku bon ngay doon. Kon mbokk yi, laa sakk na yoon boobu, wax jooju wax ju rëy la, wax ju kéemaane la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon jóge na, jàngale na diine ba jóge fi, te lam doon jàngale ku ci yam da ngay bon, doo baax. Kon loolu mooy la ñu toog, la taxoon ñu yónni yonent bi amatul njëriñ, la taxoon ñu wàcce Alxuraan amatul njëriñ, la tax borom xam ne doon sonn, imaam Malik, imaam Shafii, Bukhari, Muslim, ñu bind téere xadiis yi, téere tafsir, téere fiq, téere zuhd, téere ci ay axlaax, taalif téere ci bunt yëpp pour nit ñi baax, nit ñi mën a ragal Yàlla. Loolu yëpp amul njëriñ, ndax loolu yëpp ku ko def ba jeexal ko, def ko gën jaa rafet na nga ko defee, ba boo paree ku bon nga. Waaw, faaw nga dem ca ña àgg, ca ña xam Yàlla, ñu xamal la ci Yàlla, defal la xaqiiqa, nga doog mën a baax. Waaye sariya dong dong ku ci yem ku bon nga, te wallahi loolu du dëgg. Sariya ku ci yem ku baax nga, ku jub nga, ku ragal Yàlla nga, boo ci faatoo Yàlla dina la gërëm. Waaw, loolu ñuy woote nag mooy la bon, mooy la yiis. Loolu ñuy woote mooy xaqiiqa, mooy la yiis, mooy la bon, amul benn njëriñ. Dafa fees dell ak kéeféer, wedd Yàlla, fees dell ak ñombe, fees dell ak wax loo xam ne du dëgg, wuuteeg Alxuraan, wuuteeg sunna, te mënul tege fenn ci ay lay. Moo tax kenn mënu ko layal. Moo tax bañ ko xamee lañ créé xaqiiqa pour la ñuy woote ci ay kéeféer ak tappale, ñu muuree ko xaqiiqa, ne loolu nag tànk àggoo doo ko gis. Parce que ñu ngi sóoraale ne jullit dina leen laaj ana firnde yi ci Alxuraan, ana firnde bi ci sunna, fan la ko yonent bi jàngalee. Yonent bi ñoo la dàq woote woon ci yoonu Yàlla, ñoo la gën a xam Yàlla. Fan leen wooyu nit ñi ne da ngay gis Yàlla, fan lañ ko wootee yow? Fan lañ woote woon ne gis Yàlla ci suuf lay dox? Ah, fan lañ woote woon ne diine gi secret la? Yonent yëpp woo nit ñi tawxiid, yéefar yi tawxiid, ba yéefar yi xam tawxiid ba pare lànk. Yéefar yi yonent leen loo tawxiid, ñu xam lan mooy tawxiid, la muy firi xam ko bu baax, ba pare ñu lànk ne dugg ñu. Moo tax ñu ne ko laa a'budu ma ta'budun. Waaw, waaw, Qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun wala antum aabiduuna maa a'budu. Moo tax Yàlla yonent bi ne du jaamu la yéefar jaamu, yéefar tamit ne ñoom du ñu jaamu la yonent bi jaamu, parce que xam nañ ne jaamu yonent bi rek mooy nga am tawhiid bàyyi bokkaale, te ñoom parewuñ pour bàyyi bokkaale, waaye xamoon nañ ko. Wa jahadu biha wastayqanatha, comme ni ko aaya bi waxee, wedd nañ ko fekk xam nañ ko. Allazina ataynahumul kitaaba yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum. Kon yahuud yi xamoon nañ dëgg ba mu leer, waaye dañoo lànk. Kon yoonu xaqiiqa yoonu safaan la, yoonu réer la, amul benn njëriñ. Waaw, bu doon njub lañ bëgg, njub lépp mu ngi sharia. Yonent bi nee na lépp lu baax lu leen di dugal àjjana, lu tax Yàlla jéggal leen, yërëm leen, jàngal naa leen ko. Lépp lu bon safaan luy tax ngeen dugg safara tàbbi ca, Yàlla mere leen, tere naa leen ko. Kon soxla ñun soxlawuñ beneen yoon. Ñun yoonu yonent bi ak saxaaba yi daf ñoo doy sëkk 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 sëkk. Keneen ku indi beneen yoon ñu bàyyi la ak sa yoon, te xam ne ci réer lay dox, te laay biir ña fa nekk nag ngir ñu bàyyi ko ñëw topp yoonu saxaaba yi. Kon ñu delluwaat dem seeti kànganu xaqiiqa, xool tey lan la ñuy indi. Waaw, ba tey ñu ngi dellu si téere bu ñuy wax Jawaahirul Maani at Tijjaani, daal di koy taalif. Téere boobu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo garanti la nekk ci téere ba yépp A ba Z. Waaw, téere boobu yonent bi moo ko feeñu yàqu sa tan di ko wax lii, jox ko ay garanti yu dul jeex, ne ku topp yoonam jël wird ba da nga dugg àjjana, yóbbaale say doom ak say yóbbaale daanaka famille bi yëpp nga yóbbaale. Waaw, ñooy waaw, ku jël ku topp yoon ba da nga dugg àjjana bi xayri xisaab, yéen ñëpp da ngeen dugg àjjana ëllëg te kenn du leen atte. Ku nekk ci yoon boo faatoo kenn du la atte, da nga ñëw rek ñu ne la toogal fii ci benn palais bu rafet, palais boo xam ne leer la ba keroog nga dugg àjjana. Booy faatu yonent bi moo lay assisté ila axiri, dig fa dig yu neex ba ñi nga xam ne yëpp dañoo bëgg lu neex, bëgg lu gaaw, ne ah fii moom ku fa jaar moom sa lépp ay jàpp. Waaw, waaye téere boobu ñuy wax ne yonent bi moo ko garanti, bañ fa eggee xam ne yonent bi garanti wu ko. Ba ñu cëree, ba ñu càmbaree téere bi xam nañ ne la mu wax ne gis na daje naag yonent bi bëccëg ndar kàmb, loolu du lu wér. Ndax téere bi la islam di wax ne kéeféer la, moom day wax ne islam la. Waaw, islam tere jaamu xërëm, ne kuy jaamu xërëm wedd na Yàlla. Ah, Ibrahim ne kuy jaamu xërëm uffin lakum wa lima taabuduna min dunillah, moom mu ne kuy jaamu xërëm Yàlla lay jaamu. Fa kullu aabidin aw saajidin li gayri llahi fi zahir fa ma abada wala sajada illa lillah, wa in abada al awthaana man abadaha fa ma abada gayri. Waaw, mu wax ko wax bu leer nañ, kuy jaamu xërëm Yàlla lay jaamu, Yàlla moo ko feeñu ci xërëm nga mu jaamu ko. Fii kenn mën fi jaamu leneen lu dul Yàlla, lu fi nit jaamu Yàlla la fi jaamu, ndax Yàlla dong fi nekk. Waaw, Yàlla moo génnee ci leeram xaqiqatul muhammadiya. Naka noonu xaqiqatul muhammadiya boobu mooy alimenté lépp luy dund ci kaw suuf, mooy alimenté nit, jinn, lépp moo koy alimenté dëggantaan, nga xam ne bu génnoon ci doomu aadama benn seconde doomu aadama daal di faatu. Kon ñu wane nit ñëpp ay Yàlla lañ, ñu ngi nit ñëpp, mbindeef yëpp ñu ngi leen bindee, ñu ngi leen jëlee ci leeru Yàlla. Waaw, leeru Yàlla bu ñu tuddee xaqiqatul muhammadiya moom lañ génnee ci leeru Yàlla, mu nekk leeru yonent bi, ñu ci lañ bindee mbindeef yëpp. Ba tey mbindeef yëpp leeru yonent bi moo leen doxal. Mbokk yi, leeru yonent bi naka la ñu nekkee, nee na naka lay nekkee ci doomu aadama muy nekk yéefar, naka lay nekkee ci leeru Yàlla, leeru yonent bi nekk ci doomu aadama mu nekk bandi, leeru Yàlla, leeru yonent bi nekk ci nit mu nekk agresseur. Subhanallah, wallahi loolu sori na dëgg. Waaw, leeru Yàlla ci ku mu nekk yaay gën ci kaw suuf, pare nga ci bépp loo xam ne lu bon la, leeru yonent bi noonu. Waaye wax yi moom safaan rek la, ndax ku fi bàyyi al sariya rek ci safaan ngay dox. Kon daay man moom bokk na ci borom téere ba lu muy layal mooy jéem a layal na yéefar li ñuy def lu wér la, yi ñuy jaamu xërëm ak yéefar amut, ñoom lépp lu ñuy def Yàlla la ñuy jaamu, Yàlla moo ko bëggee noonu ci àdduna. Yàlla mooy feeñu xërëm, koy jaamu xërëm mu jaamu ko ca xërëm ba, mooy feeñu nag ba ca nag ba mu jaamu ko ci nag ba, mooy feeñu kay jaamu sawara mu jaamu ko safara ba, mooy feeñu ka nga xam ne gëmul dara mu waaye dana am lu mu teg lu muy jaamu, kooku ba tamit ba tey Yàllaa ko feeñu loolu. Kon ku fi jaamu Yàlla nga fi jaamu, kenn mënu fi jaamu keneen ku dul Yàlla. Kon moom dafa pas-pas boobu mu gëm da koy jéem a dëggal heure bu nekk, di jéem a layal ne yéefar yi li ñuy nekkee jaamu Yàlla bu wér la. Kéefar ak islam moo yam, diina yëpp benn la, diina yëpp benn la. Waaw, lépp Yàlla la, diina yëpp benn la, lu baax ak lu bon moo yam. Loo fi gis ñu koy def Yàllaa koy def. Moo tax yow mi ñëw di contester sax naan lii baaxut, yow nag yaa bëgg a weddi Yàlla nag.
Mu fekk ñu jaamu xërëm nga naan jaamu xërëm baaxut, nga fekk lu Yàlla dogal sottal ko, amal ko, doxal ko, yow nga naan baaxut. Kon yow yaa jéem a opposé pouvoir ak Yàlla. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ba dee la si Jawaahir mu ne wa sami'tuhu yaqulu, kon Ali Harazim muy wax ne dégg na sëriñam boobu muy wax At-Tijjaani, mu ne qaala Saazali radiyallahu anhu fi muxaatabatihi lil xaqi jalla jalaalu. Mu ne benn Saazali nga xam ne benn ponkal la tam ci bunt boobu ñu doon woote woo pas-pas boobu, gëm ne lépp Yàlla Yàlla dong fi nekk, leneen lu dul Yàlla newu fi, muy wax ak sunu borom. Ñoom nag wax ak sunu borom lu ndaw la si ñoom, ndax lépp Yàlla la, waaw, dañoo àgg, dem nañ ba yëg na lépp Yàlla la, mu leer seen bopp, te nañ loolu mooy li gën a rëy. Waaw, àjjana ak safara yooyu yëpp dañ koy naxee xale yi rek, waaye amul sax faf. Mu ne innal kaafira, Saazali mooy wax, mu ne innal kaafira wa in lam yujib daa'iya imaanika faqad ajaaba daa'iya sultaanik. Mu ne yéefar bi bu dee wuyuwul fa ko Yàlla woo ci gëm na jaamu Yàlla bañ ko bokkaal kenn, waaye wuyu na nguur Yàlla, wuyu na bëgg-bëgg Yàlla, wuyu na Yàlla ca nu mu ko tëralee, fa ko Yàlla jaarloo jaar na ko, la ko Yàlla sant def na ko, te looloo taxoon jóg, loolooy uluhiya, mooy lu fi nekk rek ci àdduna bi ci ndigalu Yàlla lay woyee, ci bëgg-bëgg Yàlla lay woyee, ci sañ-sañ Yàlla lay woyee. Waaw, la muy def yëpp Yàllaa ko ko def loo 100%, ndax moom sax Yàlla la faf. Waaw, la muy def lépp Yàlla moo ko def loo 100%, 100%. Waaw, kon mu ne nag yëfari mu ñuy jàppee ne ay jaamu Yàlla nanga nag, waaye nag fa leen Yàlla ñoom la leen Yàlla sant ñu ngi koy def, te mooy ñu ngi jaamu xërëm, ñu ngi def nangam nangam, fekk na Yàlla la ñu jaamu 100%. Mu ne fal kullu mumtasiluuna li amrik, bàyyil xel wax jooju bu baax. Mu ne fal kullu mumtasiluuna li amrik, fal kullu mumtasiluuna li amrik, fal kullu ñëpp, yéefar yi, yahuur yi, nasaara, reykatu nit ñi, Firawna, iblis, góor jigéen ñi, ñëpp mumtasiluuna li amrik, ñoom ñëpp ndigal Yàlla la ñuy jëfe, ñoom ñëpp ndigalu Yàlla la ñuy jëfe, amul kenn ku fi bàyyi def loo xam ne du ndigalu Yàlla. Lu fi nit def rek Yàllaa ko ko sant mu koy def, Yàllaa ko ko defloo, Yàllaa ko dimbali sax, jàppale ko, ndigal Yàlla topp 100%. Waaw, léegi nag mu ne da koy lay wax jooju, mu ne ma min dabbatin illa huwa axizun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Yàlla mu ne moom moo yor bakkan yépp, lépp luy nekk ci kaw suuf moo yor bakkan, moo yor sa bakkan, moo yor sa lépp. Suñu borom mooy borom yoon bu jub bi. Waaw, aaya boobu la daliloo, te aaya boobu la muy wax ne mooy Yàlla moo yor mbir yi, mooy dogal, mooy rey, mooy def, mooy lépp. Waaye suñu borom dafa bind doomu aadama, tànn ko mook jinne, na leen jaamu leen ma te bu leen mu bokkaale kenn, yónnee si ñoom yonantu, wàccee si ñoom téere, te xamal leen lu baax, xamal leen lu bon, ne ku nekk nag am na sañ-sañ tànn la nga bëgg a tànn ëllëg nag man maay fay. Ñu tànnoon ñu baax doon jaamu Yàlla, dinaa leen fay àjjana. Loolu mooy leen Yàlla bëggoon na jaamu Yàlla, bëggoon na julli, bëggoon na woor. Ña tànnoon kéeféer, tànnoon lu bon, mu sànni leen sawara. Kon loolu la yore ne day wane ne Yàlla bëggul kéeféer, waaw, bëggul jaamu xërëm. Waaye nag moom moo ci kàttanam moo dogal mu am nit mën ko def, nit am sañ-sañ def ko, waaye bu ko defee nag mu sànni ko ëllëg sawara. Ba pare tere kéeféer, tere baakaar yi boni bugg ko, ne ku sàcc nañu dagg loxoom, kon Yàlla bëggul sàcc. Ku rey nit nañ la rey, kon bëggul ko rey nit. Ku njaaloo nañ ko dóor, nañ ko rey, kon bëggul loolu. Ah, wala yarda li ibadihi al kufr, Yàlla nee na du gërëm jaam yi ñu koy def, ñuy wedd Yàlla. Ah, inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Yàlla du digle lu ñaaw. Kon nag waaw, ñii nag kon yi woote woon dañoo àgg Yàlla, dañoo am maarifa, te tawhid sax xamuñu ko, xamuñu sax tawhid, al irada al kawniya ak shar'iyya xamuñu ko. Ndeysaan. Mu ne fa kullu ma fil kawni daabun mutaharrikuhu wa jamaaduhu. Waaw, mu ne li nekk ci àdduna bi yépp, moo xam lu yëngatu la wala lu yëngatuwul, lépp, nit, jinne, garab, suuf, asamaan, sawara, lépp. Mu ne fa innal jamaadaati albasaha subhanahu wa taala arwaxan la nudrikuha. Mu ne yi nga gis ne dund, ay bant ak garab ak ila axiri, Yàlla moo def si ñoom ay ruu yoo xam ne ñun xamuñu ko. Wa tilka al arwaax hiya taamatul maarifati billah. Mu ne ruu yooyu nag dañoo xam Yàlla dëggantaan. Ruu bu nekk ci garab bi, ruu bu nekk ci nag bi, ci fas bi, ruu bu nekk ci bëy bi, ci xar bi, ruu bu nekk ci suuf si, ruu bu nekk, ñoom dañoo xam Yàlla dëggantaan. Wa bi tilka al maarifati tusabbixu llaha wa tuqaddisuhu wa tasjudu lahu Wa taabudu, mu ne xamee ba mu xam Yàlla nag moo tax muy sabbal Yàlla, di ko sellal, di ko sujootal, di ko jaamu. Kon moom bëri lu muy def li day wax yéefar yi dañuy jaamu Yàlla ba pare dem di wax ne dem di lu mu koy layalee mooy xar yi dañuy tudd Yàlla, fas yi dañuy tudd Yàlla, lépp picc yi dañuy tudd Yàlla. Waaw, picc bi ñuy tudd Yàlla ak yéefar bu jaamu xërëm lan lañ jote? Waaw, suñ borom nit ak jinne la jël togg leen ab jëf ne leen nañ ko jaamu bañ ko bokkaale kenn. Waaw, yónni si ñoom yonant, wàccee ci ñoom téere, xamal leen ne fii dëkk këru jëf la, àdduna këru jëf la. Sañ ngaa def lu baax, sañ ngaa def lu bon, am nga sañ-sañ nag nga def lu baax wala def lu bon. Waaye lu bon la moom Yàlla def ko tere, bëgg ko. Lu baax li Yàlla def ko bëgg, santaane ko. Ku def lu baax sax ca, boo faatoo Yàlla tabbil la àjjana. Ka def lu bon sax ca, boo faatoo Yàlla sànni la sawara. Waaye loolu mala yi bokkuñu ci, mala yi nekkuñu ay mukallaf. Waaw, kon daay man di lay la yéefar yi ci mala yi. Ban aay mooy wax ne yéefar yi dañuy jaamu Yàlla, seen jaamu Yàlla wér nay ne aay boobu? Ban aay mooy wax ne jaamu xërëm baax na? Lu tax Ibrahim di ŋàññe jaamu xërëm ne uffin lakum wa lima ta'buduuna min dunillah? Lu tax yonent bi jaamoon ak jaamukatu xërëm yi ci Badar ak Uhud? Bu dee ñuy jaamu xërëm Yàlla la ñuy jaam, Yàlla moo ne ñu fi ne ñu nekk ci kaw asamaan suuf dañuy jaamu Yàlla. Xanaa lu tax loolu yonent xamuñu ko, di xeex ak seeni mbokk, seeni doomu ndey, ñu bokk ak ndey ak baay ak yépp, jaamarloog ñoom. Ibrahim lu tax papaam ne da koy génn dëkk ba? Nuux lan moo taxoon waa nitam ne dañ koy faat ba muy ba Yàlla na ko ne defar gaal? Ah, xanaa yëfari xamuñu woon ne kuy jaamu xërëm Yàlla lay jaamu. Kon daa di jéem a layal ko jaamu xërëm ne mooy bàyyi may ñi jaamu ni ñuy jaamoo Yàlla. Loolu mooy war a ne kon ñi jaamu xërëm dañuy jaamu Yàlla, ñi jaamu xërëm xërëm la ñuy jaamu, te loolu kéeféer la, bokkaale la. Ku fer iji ci diine xam ne loolu njuumte la. Kon nag koy woote wax xam-xam da nga doon fekk loolu tere ko, waaye nga ñëw di ko jéem a dëgëral di wiiri wiiri nangam nangam. Kon gis nga kii mi ngi dëgëral ne lépp lu fi nit ki def ndigal Yàlla la jëfe, Yàllaa ko bëggee noonu mu amee noonu. Te loolu mooy nag, loolu mooy uluhiya. Uluhiya mooy lépp lu am ci kaw suuf rek Yàllaa ko bëggee noonu mu amee noonu, noonu la baaxee. Ku nekk nag ak anam bu la Yàlla feeñoo, moo la feeñu ci xërëm, feeñu la ci nag, feeñu la ci nii, ah yëpp benn la, diine yëpp benn la, lu baax ak lu bon benn la, lu bon amu fi. Lu fi nit def rek Yàllaa koy def. Kon pas-pas bi pas-pas bu réer la, pas-pas bu sori dëgg la, bu sori diine islam la, bu sori alxuraan la, bu sori sunna la. Te ñi ca gën a mag ca yoon ba ñoo ko wax, ñi ca gën a rëy moo lay wan ne kon yoon ba mooy dox ca mbooy ba. Ndax nit ñi mën a ca nekk ak borom xam-xam yooyu ca gën a rëy yu baree baree bare, du benn, du ñaar, du fukk, du ñaar fukk, lu bari la lool di woote wu pas-pas bi nga xam ne fere ñu iji sa ci diine, xamuñu luy tawhid. Kon jullit yi nañ xippi seen bët, bàyyi yoon yu tilim yi, ñëw ci yoon bu set bi, yoonu leer, yoonu xam-xam, yoonu xam Yàlla, bëgg Yàlla, fonk Yàlla, jaamu Yàlla, bañ ko bokkaale kenn. Gëm na lu Yàlla mbindeef la, malaaka yi ay mbindeef lañu, ibaadun mukramun, yonent bi mbindeef la, subhaanallazi asra bi abdihi. Nit ki mënul grade bi gën a rëy bu mu mën a tabb mooy jàmm. Jinne yi ay mbindeef lañu, ah kenn bindul nit, kenn bindul mbindeef ci leeru yonent bi. Loolu mooy ñumte bu rëy bi. Leeru yonent bi, yonent bi kenn bindu ko ci leeru Yàlla, yëpp ay caaxaan la. Nit ñi ñu ngi leen bindee ci seen maam Aadama, Aadama ñu ngi ko bindee ci suuf, yonent bi ñu ngi ko bindee ci ay waajuram. Waaw, loolu mooy li wér. Waaye amul kenn ku ñu bindee ci leeru Yàlla, leeru Yàlla bi nga xam ne leeram ñu jël ko bind ci kenn, sàkk ci kenn, amul. Waaw, moo tax waaw kenn amul. Waaw, mbir Yàlla moom dong moo Yàlla, moom dong moo mat ci kàttanam, ci xam-xamam, ci sañ-sañam. Keneen ku dul moom matut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent la. Bi ko yéefari bëggee faat Makka, Makka nu mu def? Dugg ci pax am fa 3 fan daal di gàddaay. Yonent Yàlla Moussa yonent la. Firawna nan ko sonal mu dem pour lab, dem ba ca géej gi amatul pexe mu ñaan. Ibrahim nekk yonent, ñu sànni ko ci sawara. Ñooñu ana seen doole, ana seen, est-ce que ñoo yor njëriñ ak lor? Ibrahim doon ñaan waajuram bu góor mu daal di tuub. Bu doon Yàlla la koy kon mu fexe mu tuub, te mujj tuub. Nuux yi ñuy labal doomam mu ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñaan ba. Kon ñi ay mbindeef lañu, doon lekk, doon naan, am soxna, doon dund, faatu nañu, faatu nañ dëggantaan, duñ ñëwaat mukk. Yonent bi faatu na, du ñëwaat abadan, faatu dëggantaan, ñu ñëpp di faatoo noonu la faatoo. Innaka mayitun summa innahum mayitun afa in mitta fa humul xaalidun. Ah, wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila nqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi llahu shakirin. Wala ay yu leer nañ, yonent bi dafa faatu.
Ñi ñëw di woote kenn xamul, bëgg a yóbbu di yóbbu ñëpp ci Yàlla, yonent bi Yàlla la, lépp Yàlla la. Loolu ñuumte la. Dafa war a ci bokk jullit yi ñu topp yoonu saxaaba yi nga xam ne Yàlla moo garanti yoon bii, ne yoon bii laa garanti, yoon bi mooy yoonu njub, yoon bi mooy yoonu baax, ñi ci jaaroon gërëm naa leen. Waaw, subhanallah, nañ topp yoon boobu daal di noppaliku. Kon nañ topp yoonu saxaaba yi, bu ko defee ñu mu jural ñu texe àdduna ak àllaaxira. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñaareelu ñuy war a ne gis Yàlla gisuñu dara mooy li ma waxoon: gis Yàlla ba pare di feebar, gis Yàlla xamoo dara, mënoo jàng Alxuraan, gis Yàlla sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoo ci dara, gis Yàlla yaa ngi xiif, yaa ngi mar, gis Yàlla sa lépp manqué, sa dara matut. Gis Yàlla boobu wallahi pépp njëriñ amu ko, pépp njëriñ amul ko. Gis Yàlla mooy li gën a rëy ci àjjana. Gis Yàlla martaba la ci kaw dugg àjjana. Boo dugg àjjana boobu am na beneen martaba, mooy gis seen borom. Suñu borom gis ko beneen affaire la ca àjjana, nga xam ne boo ko gisee luy dugg sa xol ci mbégte ak féex ak noflaay ak sopp, kenn xamul dal la. Nga xam ne loolu mooy li gën a rëy la doomu aadama am. Nga xam ne bu egg foofu gis Yàlla boobu ko ak jeex na. Gis Yàlla ba koo gis doo dem wanag, doo feebar, doo xiif, doo mar, doo jaaxle. Wa naza'na ma fi qulubihim min ghil, amatul bañante, amatul xulloo, amatul xeex, amatul jëw, amatul sonn, amatul dem àll, amatul ñàkk, amatul xiif, amatul mar, amatul faatu. Ya ñàkkoon, ya manqué woon yëpp dañ koy génne ci yow. Loolu la gis Yàlla jëriñ. Waaye gis Yàlla ba pare nekk fii feebar, yenn saa ñu wut ko la dimbali, loolu ban gis Yàlla la? Gis Yàlla yow téere Yàlla mënoo ko jàng-jàng bu wér. Waxu Yàlla bu mu wàccee ne ku ko jàng benn araf am na fukki tiyaaba, yow ngay wootoo gis Yàlla maarifa te téere Yàlla bi xamoo ci dara, mënoo ko sax jàng, loolu ban gis Yàlla la? Loolu wallaahi ma ne gis Yàlla bu doon am ci àdduna pas-pas la, pas-pas day tegu ci lu dëgër, ndax ku ko gëm am lu dëgër, ku ko weddi lay samp ci kaw, nga xam ne ëllëg buñ ko mbugalee moo tooñ boppam. Pas-pas yëpp noonu la tëddee ci islam. Waaw, waaye pas-pas bu ñu lay laaj nga naan Yàlla terewu ko, déedéet. Ku la laaj nga gis penc, doo wax Yàlla terewu ko. Lu tax nga gëm siraat doo wax ne Yàlla terewu ko. Ah, lu tax nga gis, ku la laaj pas-pas ndax dañuy gis Yàlla ci àjjana doo ne Yàlla terewu ko, da nga indi firnde. Kon ku ne gis Yàlla ci am na ci kaw suuf na indi firnde, te firnde googu nag jàpp naa ba jant bi dafay firnde googu du ñëw. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, li ñu war a gëm kenn du ko tere, dañ koy digle. Buñ ko digle ba pare lay nekk lu ñu war a gëm. Gëm malaaka, gëm àjjana, gëm safara, gëm siraaf, gëm dee, gëm dekki, gëm barzaq, gëm asamaan juróom-ñaar, suuf juróom-ñaar, loolu yëpp kenn du ñoo ne kenn tere woo ko, kenn tere woo ko. Gis Yàlla boobu pas-pas la, yooyu dañ ko war a gëm. La ñu war a gëm nag dafa war a am ay firnde yu leer ci Alxuraan wala ci sunna ne lii dañ ko war a gëm, jullit bi da ko war ko gëm. Ku ko gëmul nag daan doo ko teg ci kaw. Waaye la ñu war a gëm kenn du ko tere, dañ koy digle. Buñ ko diglee nag mu doog a dugg ci la ñu war a gëm. Waaw, loolu lañ ko fàtte. Ya ñuy tere nag mooy ya fi nekk nag te baaxut, ñu naan ñu koy tere. Tere nañ sàcc, tere nañ jëw, tere nañ njaaloo, mi ngi fi, ñëpp xam ko, ñu ne lii lu bon la, nañ ko bàyyi. Waaye la ñuy gëm du dugg ci buntu tere, loolu buntu digle lay nekk. Yàlla koy digal ci Alxuraan, digal ko ci sunna, ñu doog ko gëm. Léegi nga woote woo gis Yàlla nag mënoo indi benn firnde. Gis Yàlla, téere Yàlla mënoo ko jàng, te suñu borom lu mu wax ci téere Yàlla bi, jàng téere Yàlla bi. Waaw, ne même ku feebar na jàng. Alima an sayakuna minkum marda wa axaruna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa axaruna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara minhu. Mu ne même ñuy jihaad nañu jàng Alxuraan. Ku feebar, kuy tukki, kuy jaay, loo mën a def del góorgóorlu di jàng Alxuraan si kem kattan. Yow ngay wootoo gis Yàlla, téere Yàlla bi mënoo ko jàng, te si sa sàgganteef dong la. Boo góorgóorlu woon mën ko jàng, waaye jàng bu wér sax mënoo ko wax. Baatu den saa laa ilaha illa allah sax mënoo ko wax. Laa ilaha illa allah, yenn saa mënuñu ko wax. Shadda yi ñu bëri mënuñu ko jàng, te loolu yëpp ñàkk góorgóorlu jàng Alxuraan la, jàng arab. Ngay woote woon nag gis Yàlla boo xam ne mooy martaba bi gën a rëy bu nit ki duggee àjjana. Kon loolu laa sakkan day wane ne loolu pas-pas boobu ñuumte la. Ma ne amul kenn ku fi toll fenn fa gis Yàlla, kenn toll fi fooy gisee Yàlla, loolu mën naa ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp tolluwaay ñëpp, mosul woote ne dafa gis Yàlla ci kaw suuf. Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, ñu gën saxaaba yi, xulafaa rasidun, Yàlla seereel leen àjjana, ñu jiitu ci fukk ñu yonent bi wax dañuy dugg àjjana, gën ci nit ñi ginnaaw yonent bi, mosuñu woote woo gis Yàlla, te ñoo ëpp toll, ñu woote woo tolluwaay jegewuñu leen sax. Kon tolluwaay la ñu naxee nit ñi, buñ la laajee firnde nga naan tolluwaay. Gis nga firnde mooy tolluwaay. Yow yaa ngi woon nit ñi pour ñu gis pas-pas boobu, buñ la laajee nga ne tolluwaay la. Nit ki buñ ko laajee mu gëm bis penc, ndax day wax ne tolluwaay la? Jullit buñ la laajee ndax àjjana am na, ndax da ngay wax ne tolluwaay la? Du tolluwaay, da ngay indi firnde.
Ndax safara am na? Du tolluwaay, da nga indi firnde. Waaw, ndax barsaq am na? Du tolluwaay, da nga indi firnde. Ndax siraat am na? Du tolluwaay, da nga indi firnde. Gis Yàlla am na nag, tolluwaay la. Non, tolluwaay la, waxal fi nga tolloo. Non, affaire yi boo tolloo. Subhanallah. Dañ de xam ko, ñu bàyyi wax loo xam ne nekkul wér ci diine.